Li xew ni Guinée Bissau, xam nga lan la lay fàttali?
Oui.
Mooy baatu wolof boobu bu wolof naan baadoola xamul nguur.
En tout cas, c'est compliqué.
Xamul njoowaan.
Xamul njoowaan. Te xamul njoowaan dañ ko Te loolu moo dal Embalo en réalité.
Dañ koy joow muy joowaanu.
Embalo, man, la question que je me pose, xam nga nan la def moom ba nekk un président ci Guinée Bissau?
Ah, xam nga ko kay, Moussa nag, da ngaa baax rek, waaye nag da ngaa baax rek, waaye xam nga ni Embalo moom dafa am loxo yi ci jàpp.
Mais gis nga imam Non, waaw, jàpp la vraiment.
Dafa am loxo yi ci jàpp mu nekk président.
Parce que en réalité, pour man, dafa am ak nañ ma ko jégal, matadi goo xam ne si nii dama ko gis ci moom ak ñàkk personnalité boo xam ne si nii man kooku warul mën a sax jiite ab ASC au quartier. Ah oui, c'est-à-dire que ni muy revendiquer envers ji jéem a dugg ci xolu ñoo xam si ni nawloowuñ ko. Ku mel ni France, man dama gis benn vidéo bi mu ànd ak Macron mu ñëw foofu, Macron mel ni doomam la àndal. Bu Macron sumee ko mu sumee ko, bu tekkee cravate mu tekki ko. Ce complexe d'infériorité là, loolu mooy lan? Am na benn sommet buñ mës a daje, muy jéem a dajaloog moom, ma ñëw moo président Congo bi, ñu wut fu ñu daje, gars yi pousse ko ni ko nooyee waroo taxawee fii.
Sérieux?
Oui, image sur boo demee sur YouTube di nga ko gis.
Oui.
Tekki cravate bi de, xam nga ni, mais regarde-moi ça. Xam nga ñooñu africains yi la ñuy, c'est-à-dire que ñoom dañu nekk en déphasage avec le peuple africain. Moo tax may rafetlu taxawaay bi premier ministre am. Tey bettuñu, ah, Ousmane et Ousmane.
Ah oui, égal Ousmane, oui.
Te loolu gis nga diplomate yooyu ñuy wax noonu, yooyu tardeel Afrique. Gis nga Donald Trump, boo ko laajoon di Ousmane wax, moom lay wax. C'est-à-dire que dañu l'opinion publique a évolué. Ñun xamal lañ bëgg le politiquement correct là, dañ ci sonn. Xamal lañ bëgg la vérité, nit ki nekk nit ku authentique. Mais waa ji lim def, boo ci taxawul ak fermeté, lan ngay def? Imam sëñ Moustapha mi ngi koy wax, nan la ay peuple bañay jël arme xeex, bañ a jël ay ngàndaay xeex, ñoom ñëpp ñu xañ leen ay candidats yu ñu bëggoon voter, ñu wut ay pexe. Mi ngi nii, image baa ngi nii, gis nga ko noonu, xool ko.
Gisuma ko woon sax.
Bii loolu la def, xool la di tekki di jéem a nuroo waa ji. Yaa ngi dégg ba lu ma expliqué? Jërëjëf sëñ Moustapha, réalisateur bu mag bi, yaa ngi dégg?
Oui.
Ndiab, nit ñi takk seen ndigg malgré lu leen naqari, dem def seen choix à travers les urnes, gannaaw ba nga leen xañee élection, yokk ci sa mandat un an. Loolu tamit Moustapha, nit ñi dañ koy fàtte.
Yokk na at, waaw. Daaw la waroon dem élection.
Moom moom mandat Daawloo élection yi waroon na mu def ay pexe ba yokk ci at. Yaa ngi dégg njàpp? Malgré loolu nit ñi ni am na àpp, nañ dem tànn, ñu tànn ku leen neex, nga wut ay pexe toog fa. Mais lan lañ koy tuddee loolu bu dul combine? Lan la? Et puis dafa sax, c'est trop évident. Yow ki nga xam si ni moo sës ci yow rek doon assurer sa sécurité personnelle, nga ni kooku moo la coup d'état. Loolu mënul nekk coup d'état.